Alhamdulillahi alkarimi almannaan subhaanahu rabban xalaqa al insaana allamahu albayaan wassalaatu wassalaamu ala xayri bani adnaan sayidina Muhammadin dil fadli wal ixsaan wa ala alihi wa sahbihi dawi l iqaan wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa baadu, faalamu ibadallah anna min rahmatillahi taala bi ibaadihi an shara'a lahum tijaara masdaran sharciyan lirrizq yatabaadaluuna biha almumtalakaati walmanaafica fi ittifaaqin wa taraad wa yatawassaluuna biha ila taxqiqi kathirin min xaajaatihim albashariya mimma yuyassiru alxayaata wa yaftaxu baaba tacaawuni ala albirri waltaqwa baciidiina an almushaaxati walmucaadaat. Qaala taala: wa axalla allahu albayca wa xarrama alriba. Wattijaaratu wasilatun sharciyatun likasbi alxalaali alladi huwa min alfuruudi alcayniya allati la tastaqimu xayaatu almuslimi illa biha. Qaala alabdu alxadimu radiyallahu anhu: wa talabu alxalaali fardun yantami likulli muslimin bigayri wahami. Laa yanfacu alcilmu wala alcibaada bil akli lilxaraami cinda alsaada. Iltamisu alxalaala kulla saaca bi aklihi yabdu alhuda wa taaca. Wattijaaratu ayuha alixwatu almuminuuna min atyabi alkasb, lihada xatha calayha alislaamu wa amara biha. Faqad warada anna rasula allahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama su'ila ayu lkasbi atyab, fa qaala: amalu rajuli biyadihi wa kullu bay'in mabruur. Wa min huna dakara allahu taala man yatacaatawnaha dikra madxin wa tanwih fi qawlihi taala: wa axaruuna yadribuuna fi l ardi yabtaguuna min fadlillah. Illa annahu mimma yanbaghi tanabuhu lahu anna tijaarata innama takunu bi hadihi almanzila min alttibi wal afdaliya ida ruuciyat fiha shurutuha wa dawaabituha alsharciya allati minha an laa yakuna fiha gishun wala xidaac wala ma yuxaalifu sharca allah. Bidalika fassara alulamaau qawlahu sallallahu alayhi wa sallam albayu almabruur fi alxadis alsaalif dikr. Qaalu bi anna albaya almabruur ma lam yuxaalif shay'an min dawaabit alsharci wa aadaabiha. Wa bi hadihi almuraacaat takunu gallatuha tayibatan saalihatan liltaqarrubi ila allahi taala biha min muxtalifi al awjuh. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali mbokk yi ne yërmaane Yàlla ci jaamam yi lu yaatu la, lu bari loo xam ne jullit bu ne mën na koy gis ci lu ne. Bokk na ca yi feeñal yërmaane Yàlla ci jaamam yoonal gu mu yoonal yaxantu, nit ñi di jaay ak a jënd. Mu nekk bunt boo xam ne danañ ci jote seen wërsëg, di ci weccoo seeni moomeel ak seeni njariñ ci kaw ak juboo ak déggoo, di ci sottal ay mébét yu bare bari yoo xam ne doomu aadama aajo woon na ko, te bu yaxantu doonutoon lu dagan dana jafe ci nit ñi dund ko. Buñ bàyyi woon, buñ xooloon rek ne bu jaay ak jënd araamoon, nan la nit ñi dunde? Ci la ñuy xamee yërmaane Yàlla ci daganal gi mu daganal jaay ak jënd mi amee solo. Bunt bu yaatu la boo xam ne it buntu dimbalante ci mbaax la, ndax nit ñi noonu la Yàlla bindee seen dund, li ñuy aajowoo du lépp day nekk ci seeni loxo. Waaye ci buntub jaay ak jënd, loo aajowoo tem ne ci loxoy keneen, mën nga caa jot ci anam goo xam ne dana lew te dagan ci yow. Kon bunt bu am solo la boo xam ne bu borom bi moo ko ubbi, may ci nit ñi ñu mën cee jëflante, kenn ku ne jariñ sa morom te noonoo du am, yàqal kenn du am. Moo tax borom bi wax ne Yàlla moo daganal jaay, waaye ci biir njaay nag araamal na jëflante bi ñuy wax riba. Muy jaar waay yoon woo xam ne it mën nañ caa amee alal ju lew, te faggu alal ju lew, mbokk yi, farata la ci jëmm ju ne. Dundug jullit du jaar yoon te faggu wut alal ju lew. Moo tax sëriñ bi waxoon nañu ne sàkku lu lew farata la, fardu ayni la ci jullit bu ne. War naa góorgóorlu ci fexe ba li muy am doon lu lew, ndax mooy tax bu ci jëfee jëf ja mën a tegu ci yoon. Sëriñ bi wax nañu xam-xam, jaamu Yàlla yi ñu bari bari, lu ñu nur nur lu am njariñ, bu àndeek lekk lu lewut du amal njariñ borom. Lu sa xam-xam bari te lekkoo lu lew du la jariñ dara. Lu say jaamu Yàlla bari bari te lekkoo lu lew du la jural dara.
Loolu lu ñu sëriñ jàngaloon, waxoon ñu it ne sàkku leen lu lew, waxtu wu ne na ngeen di góorgóorlu ci sàkku lu lew, ndax ci sàkku lu lew ci la njub di amee, ci la topp Yàlla mën a amee. Bu lew lu lew amee rek nit ki topp Yàlla jàppandiku ci ay cëram ak njub jàppandiku. Waaye saa buy jëfandikoo loo xaram nag mooy Yàlla jàppandiko yomb ko, waaye jub dana ko jafe. Kon bunt la bu am solo boo xam ne it bokk na ci anami fàggu yi gën a dagan, yi gën a baax ci ab jullit. Te loolu sunu yonente alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon. Mas nañ koo laaj ne ko fàggu yi nit ñi fàggoo alal lu ci gën? Mu ne jëfi nit ki ci loxoom, nit ki lim liggéey ci loxoom wecc ku ko am ci dara moo gën ak njaay mu tegu ci yoon. Jëflante yi ñuy jëflante ngir di ci wut dara, yonent bi nee na li nit ki liggéey ci loxoom noppi sànk ko ngir am ca lam bëgg ak yaxantu mu tegu ci yoon mooy fàggu yi gën ci ab jullit. Kon bokk na ci wutiini alal yi gën ci ab jullit. Moo tax it suñu borom tudd ñi ci yëngu ci barab boo xam ne wane na ne tudd tagg la ak naw leen. Li muy wax santaane ñu jàng Alxuraan lu bari, ñim mayoon ñu jàng lu yam bokk na ci ñi nga xam ne dañuy dox ngir wuti lu ñu am, di yaxantu dem ci dëkk dëkk. Su boobaa luñ mën a jàng ci Alxuraan doy na ngir liggéey ñu liggéey moo laaj duñ mën a jàng lu bari. Waaye ñu war a bàyyi xel mbokk yi ne yaxantu moomu ñuy wax nag amee noonu solo, bokk ci bunti fàggu yi gën ngir mu mën a am àgg foofa nag mën a baax, dañ cey sàmmoonteeg charte yi lislaam tër, tënk yim ci tënk yi ñu di ko bàyyi xel. Yooyu jullit bu ne war na koy teg, te it ñépp ko war a yittewoo, ndax jaay ak jënd nit mënu cee mucc. Ku jaayut jënd, doomu aadama la Yàlla bindaale faw muy jaay mbaa muy jënd ba ma boole ñaar yëpp. Kon nag lépp lu aju ca loola nit ki war naa def yitte ci xam ko ngir la cay njariñ mu mën caa jot, waaye mucc ca lor ya. Bokk na ca yooyu ñu sart nit ki biir njaay ak jënd li ñuy wax rax lu ci bokkut waru caa am, wor waru caa am, ay naxaate waru caa nekk, lenn lu wuuteeg li sharia tëral ni noonu la ñu war a jëflanteel waru caa am. Bu ci amee rek daal dinay génn yoon. Su boobaa moo tax boroom xam-xam wax ne al bay'ul mabruur bi xadis bi doon wax, ñoom noonu lañ ko firee, mooy njaay mu tegu ci yoon, njaay moo xam ne ni yoon santaane ne noonu la ñu war a jëndee ko jaay, sàmm nañ loola, mooy al bay'ul mabruur. Loolu mooy jëf ju baax jigéen. Kon ku sàmmoonteeg loolu, loo ci jëlee day doon lu lew, doon lu baax loo xam ne boo ci jaamu Yàlla, Yàlla nangu jaamu ko. Waaye ñu bàyyi xel ne ku faggu ci anam goo xam ne lewut mën naa sonn lool ci jaamu ci Yàlla, waaye Yàlla du ko nangu, ndax Yàlla dafa set, dafa laab, lu laab rek lay nangu. Kon loolu it baax na mbokk yi ñu bàyyi ko xel. Sart yi it bokk na ca li ñuy jaayee ka jënd na doon loo xam ne ab jullit sañ na koo jariñoo. Loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Lépp lu ab jullit jaayee ka jënd na doon loo xam ne ci lislaam maye nañu jullit jariñoo ko. Lépp loo xam ne mëni su ko jariñoo ci lislaam dëgganut ab jullit di ko jaay. Bul wax rek ne man jaayuma ko jullit wala ki ma koy jaay moom nangam. Yow mi nga xam ne lislaam wax na la lii kenn waru ko jariñoo, amatoo sañ-sañ di ko jaay kenn. Bul wax mukk ne man jariñoo wu ma ko, waaye dama koy jox koo xam ne moom xëy na diineem wala lanam wala nangam. Waaye ginnaaw lislaam nee na kenn waru koo jariñoo rek, jaay ko dëgganut. Loolu mbokk ñu bàyyi ko xel. Te yu bari nag yooyu la yoo xam ne bokk na ci am ñollu dafa xaram ci lislaam, dee su ko jaay. Li lislaam santaane fu ñu ko fekk nañ ko tuur. Kon ab julit wërta am ay jaayukaayu ñollu, te mi ngi tasaaroo ci réew mi léegi, nit ñi di ko jaay ci ay bitig yoo xam ne sax baaxuñ ko woon. Lay bon bon dañ ko wutuloon ay barab lu bon la, waaye moo tane tasaare ko ba nga xam ne bitig yi ñuy jaayee li nit ñi lekk ka naan fa lañ ko dugal. Loolu ci ñaawteef yi nit ñi war a wax taxaw ci la bokk mbokk yi. Ñollu ab julit du ko jaay, ku ko jaayee njëg gën ci amee alal ju lewut la, boo ko lekkee lekk nu dëgganut. Naka noonu bépp yi mel noonu, ay mbaam xuux ak la ca ajoog la ci soq ko lépp. Naka noonu lépp loo xam ne amul genn anam buñ ko mën a jariñoo gu dagan ci lislaam. Te loolu bokk na ca kawar yi nit ñi jaay di ko jigéen ñi di ko yokki seeni kawar. Kawar amul genn anam gu ko julit mën a jëfandikoo mu dagan, ndax jokk lay jariñ te jokk daganul. Kon mbokk yi nañu bàyyi xel ne bu ñu wax rek ne ñi koy jëfandikoo ñi ngi def lu xaram, waaye ñi koy jaay ñi ngi def lu xaram, ndax mbir la moo xam ne marchandise la moo xam ne julit mënu koo jariñoo, kon daganul di ko jaay. Te bu ñu bàyyi woon jaay ko rek dimbale ñi ci des, ndax ku ko gisul doo ko jënd. Subaa danañ am ñaari tuyaaba, tuyaaba yi bàyyi nañ li Yàlla tere, waaye fexe nañ ba ñeneen ñi it bàyyi lu Yàlla tere. Loolu yiw rëy rëy woo xam ne jullit yi yëngu ci jaay ak jënd war nañu bàyyi xel loolu. Yooyu jaay ko dëgganut ndax mëni su ko jariñoo ci genn anam ci sariya. Su boobaa nag ñu bàyyi ko xel. Waaye mbooleem yi nga xam ne it ay xeeti medd la, ay sobe, sobe ab jullit du ko jaay, dafa xaraam ci lislaam jaay sobe.
Te léeg-léeg nag ci sunu dëkk yi sax ñu romb ko lal dara, ay der yi lu ne na ca, ay béjjën, ay nangam, te yooyu yu médd lañ. Ñu bàyyi xel ne jëlal naa lañ koy jariñoo di ca def ay boggal di ko takk, waaye jëmmi jaay ko ci boppam dëgganu. Loolu bokk ci ñi kilifa yi ñi dénk dëkk bi, fu ñu rombati lu mel noonu jaadu na ñu tere ko, ndax lislaam da koo tere te munkar la, te munkar noppi ci dëgganul. Kon lal sa lal teg ay dere lu ne, teg cay béjjën, teg cay nangam di jaay, ñuy romb jàll mu mel ne dara xewut, loolu ab julit war na koo sóoraale ci dundam, rawatina ku am baat ñu dénk la dara. Loolu ci munkar yi ñu war a tere ci dëkk bi ci la bokk, te bari na fi. Naka noonu yi nga xam ne it dañuy wax ne date bi ñu ko war a jëfandikoo jeex na, lépp loo xam ne ña ko liggéeyoon nee nañ bu àggee date sangam kenn sañatu koo lekk wala kenn sañatu ko jëfandikoo, loolu buñ ci xasee àgg jaay ko dootu dagan. Yooyu julli dañ ko bàyyi xel. Bul wax rek nag dama ci ñàkk sama xaalis du ma perte. Ah kay, ginnaaw Yàlla nee na jaay ko dëgganut, bis boo ko bàyyee ngir Yàlla, Yàlla wooteel lu ko gën. Waaye bul wax ne ñàkk naa ci xaalis faaw ma jaay ko. Lépp loo xam ne dat bañ ko liggéeyoon ne bu ci àggee kenn waratu ko jariñoo, àgg na ca, loolu sañee sutu ko jaay ci lislaam daganut. Loolu jullit yi nañ ko bàyyi xel ci suñu jëflante. Daa bokk ci ay salaam waxoon ne ab jullit du dagan ci moom mu jaay mbokkum jullitam njaay moo xam ne ay bënk ca ba noppi mu ne cell bañ ko ko leeral. Lu ci nekk rek wax ko, du tee bu bëggee dana ko jënd, waaye nëbbu ko mu génn gis na ay bënk ca, alal jang ca jëlee daganut, ndax nëbbu nga ayib njaay ma, kon xëtt nga sarte lislaam ci njaay moom. Loolu mbokk yi dañ ko bàyyi xel. Wax li ci nekk ci ay sikk, wala bu dee cosaan la wala du cosaan, original la wala doonu ko, du yàq, du tee li nga waram ci wërsëg nga jot ko. Bu ñu bàyyee xel la yonent ay salaam waxoon ci beneen xadis ne ragal leen Yàlla te rafetal wutiin yi, ragal leen Yàlla te rafetal wutiin yi, bokk na ci loolu, ndax nee na nit du faatu te jotul wërsëgam. Kon jërul ñaaw, ndax li nga war a am ci wërsëg moom bis bi li nga ci war a jot kenn mënta tee nga jot. Yàlla mi la bind bind loola moo leen dajale. Kon wax nit ki ne ko ay banki bii baaxut wala bii du cosaan, am na yu ko gën a baax, du tee yow la nga war a am ci wërsëg da nga ko am ba noppi am tuyaaba nag ci wax lu baax li nga wax ak laa biir nit ki. Loolu mbokk yi dañ koy bàyyi xel ci sunu dund bu ñu bëggee sunu liggéey di am solo. Bari na lool ngeen di gis ku yëngu mbiram yëngu lool, ñu dox dox tuuti nga jékki-jékki kenn déggatu ko. Bokk na ci li koy waral jëflante yu mel nii. Bu ci lu xaraam raxee, Yàlla mooy dindi barke ci loolu. Moo tax ñu war ko bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaam daa waxoon ne saa bu nit di jaay ak jënd, bu ñu waxee dëgg, lépp lu ci ne ci njaay ma ñu leeral ko, Yàlla dana leen defal barke ci njaay ma. Waaye bu ñu waxee lu amut, nëbbu la ci nekk, Yàlla dindi barkeem ci njaay ma. Kon doo cee dégg ne saa boo waxee dëgg ci li nga jaay ko jënd rek, lu ci ne nga leeral ko, du tee Yàlla def ci barke la nga ci am mu néew ak bari dana barkeel. Te mbokk yi, li mat a am solo, mat a bàyyi xel du bari le, bari le amul solo mbokk yi. Bari waa na lool ku bari le yorul jeex te jëriñëwu ko, te bu ko bàyyee dem moom moo ko fàgg woon, lu ca waaye def danañ ko ci mbugal ndax moo ko fi indi. Li am solo mooy barkeel le, nañu fexe li ñuy am barkeel. Te loolu nag li koy maye mooy nga tënku ci li lislaam santaane. Su boobaa lu mu néew néew dana barkeel, te su barkeelee rek faj aajo. Waaye mbir lu mu bari bari te barkeelu du faj aajo, te alal nag bu fajul aajo amatul njariñ. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel, te ñaan suñu borom boole ñu dimbali ñu, musaluñu ci daf lu xaraam, te ñu xam ne lekk lu léwut bokk na ci ay loram, boo ko day faw nga mooy Yàlla. Loolu sëriñ wax na ko ci yenn dénkaanam, nee na ku lekk lu xaraam dana mooy Yàlla, bu ko neexee bu ko neexul. Waaye ku lekk lu lew dana topp Yàlla. Kon góorgóorlu ci lekk lu lew dana tax nga mën a topp Yàlla, topp Yàlla gu jub, ndax lu baax lu baax lay jur, safaan du jur safaan. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumi samawati wal ardin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi ajmain, wa baad. Fa inna min alshuruti waldawaabiti alwaajibi tawaffuruha fi almuamalati altijariyati an takuna albidaatu mimma yaxillu lintifaau bihi shar'a, fala yajuuzu baycu ma yaxrumu lintifaau bihi shar'an kalxamri walxinzir wannajas wa naxwiha min alchaar alistinaaci wa ajzaai alxayawaanat almayita walbadaa'ici allati intahat muddatu salaxiyatiha. Wa minha an laa yaktuma cuyuba silca, fa ala albaa'ici an yubayyina lilmushtari kulla aybin fi silca, lima fi alxadis: almuslimu axul muslim, wala yaxillu lilmuslimi baa'a min axiihi bay'an fihi aybun illa bayyanahu lah. Hada huwa alwaajib ayuha alixwa, illa anna katma alaybi min almuxaalafat almuntashirati fi awsaatina yuqdimu alayhi alkathiru minna fi muamalatihim altijariya jahilina aw mutajahilin qawlahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima, wa in kadaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Thumma inna xarqa hadihi shurut ayuha alixwan innama yuaddi ila wujudi maalin xaram biyadi alkaasib qad yufdi bihi ila almaasi, Li anna man akala alxaraama asa Allaha ahaba am karih, wa man akala alxalaala ataa Allaha ahaba am karih. Kama yamnauhu min qabuli ma yasduru minhu min anwaa albir, li anna Allaha tayibun la yaqbalu illa tayiba. Allahuma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayta, wa qina sharra ma qadayt. Allahuma aqsim lana min xashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna maasiyatik, wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaib addunya, wa matticna bi asmaacina wa absaarina wa quwatina ma ahyaytana, wa ajcalhu alwaritha minna. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayh, innahu huwa alghafuru rahim.